Salaamaaleykum mbokk yi, ziar naa leen bu baax a baax. Tey nag dañoo am benn nouvelle bu neex sax, benn nouvelle bu neex bi nga xam ne moo jëm ci maître El Hadj Diouf. Maître El Hadj Diouf bi nga xam ne moo nekkoon avocat wu Adji Sarr ci dossier boobu noonu di dossier Sweet Beauté bi. Maître El Hadj Diouf instant bii nii dañ ko rajo, nekkatul avocat, nekkatul avocat sax booy nekk avocat Adji Sarr. Loolu nag mu nekk benn nouvelle bu neex, ndax gis nañ ne maître El Hadj Diouf sonnoon na ci dossier bi trop, sonnoon na trop, guddeeg bëccëg lu nekk mu koy yëg Ousmane Sonko, lu nekk mu koy wax. Léegi nag affaire bi wëlbatiku na ci kawam. Instant bii nii nekkatul avocat, nekkatul avocat, jeex na, jeex na quoi. Yoonam nekkatul ci dossier bi nga xam ne muy dossier Ousmane Sonko ak Adji Sarr bi nga xam ne moo xewoon fële ca Sweet Beauté. Kon instant bii nii suñ xel dal na bu baax a baax, ndax ki nga xam ne moo nekkoon avocat bu gën a bon ci avocat yi, avocat bu gën a salte ci avocat yi, instant bii nii rajo nañ ko. Dossier bi moom pare na ci pour l'instant. Jaajëf kaay, bonne nouvelle.